Billaahi, barke borom Tuubaa. Kon ba tey ñu wëyal liggéey bi ni ñu leen ko waxee woon, mbokk internet yi nga xam ñoo ñuy topp ci Mawahibou TV, ñi ngi fi ba tey ci alentour jumaa ji, ci mboolem daayira yi nga xam ne nii ñoo ngi fi di togg ay xewal, di ko waajal ganu Serigne Touba yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci tertuk nganu Serigne Mountakha gi. Muy mel ne ñoo ngi fii ci daluwaa Jawaabu Soxna Penda. Ñoom nag li ci ëpp ay soxna lañ yoo xam ne nii danoo laxasaayu tënku ci ndigalu sëriñ bi. Kon xam naa du ñàkk daañu ci jox ñenn ci nga xam ne ñoo jiite liggéey bi. Day mel ne fekk ñu fi jëwriñ ji, waaye ab daayira nag bu lépp sosoo jub jaar na mu war a jaar, ku ci nekk mën ngaa remplacer jëwriñ ji, ndax sëriñ bi li mu bëgg mooy ñëpp jub te doon ay jëwriñ. Kon soxna si, ginnaaw ba ñu la nuyoo, siyaar la, kàddu yu njëkk yi lan la? Mooy ginnaaw ba fi sëriñ bi ñëwee 2 at ci ginnaaw, ñëwoon inauguré li nga xam ne mooy jumaay Masaalikul Jinaan ji, démb ak tey ak suba mu fas yéene fee amal ak ngan goo xam ne da koy gane murid yi nga xam ne ñoo dëkkee soowu fii. Lan mooy yëg-yëgu daayira Jawaabu Soxna Penda Diop?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wajial kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaraw rak Sidi Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di nuyu bu baax jëwrin, te di leen tuubal ci kàddu yi ñu doyal ndara matewuñ ko. Mbégte rek la ñu am ci dikkuk Serigne Touba fii ci Ndakaaru Ndiaye ak fii jamono ji toll, yàqu-yàqu yeeg ñaawteef yi, waaye moom ndimbalul askan wi rek la. Nga xam ne Serigne Mountakha ñëpp ko bëgg, te kenn umpalewul ni mooy Serigne Bamba. Waaw, ndax xutboom yi dañoo daj kapp jamono, rawatina moom mi nga xam ni mbégte murit la, képp ko dul murit mbégte bëggale. Jawaabu Soxna Penda Diop nag, jàng ak jàngale, tarbiya ak i teggin. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yonent bi nee na Yàlla yar na ma, ma rafetal nu ma yare. Jawaab bi nag foofu la ñu sukkandiku, ay jigéen rek ne ci, amul góor. Jàng ak jàngale, tarbiya ak i teggin. Utlubul ilma walaw kaana bi Chine la yonent bi waxoon, waaye utlubul ilma walaw kaana fi jawaabu Soxna Penda Diop. Boo bokkee ci daayira bi, danañ la jàngal iji, boo ko ferul jàngal la alquran, fexe ba ngay durus xasida yi Maam Borom Tuuba yi, ndax loolu rek la fi bàyyi ci luñ mën a àggee ci moom. Jàngal la alquran, ndax talabul ilma farida ala kulli muslim wa muslima. Ñu am mbégte nag boole suñu ay dërëm mu néew mu bari, ndax tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Addiya di ñag mu néew ak mu bari, boole nan la ñu am ngir fasal suñu yéene ci mbégteem Serigne Mountakha mi. Bëgguñu dara rëcc ñu ci. Duñ ñu ay jigéen lañ rek, ndax Serigne Touba taamul góor ak jigéen, murid la bëgg, murid buy dëggal neram góor la wala jigéen. Loolu daal la ñu amoon yitte ngir fas yéene ko wayal suñu yéene.
Waaw, jërëjëf soxna si. Day mel ne li nga wax ci ay kàddu rek tënk na li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom ngeen àndee, te ku dégg sa kàddu yi dina xam ne maanaam képp koo xam ne da ngay ab soxna di tuddoo ab murit, war ngaa defaru ba am noo mel. Xam naa ñëw nga ci côté li nga xam ne mooy culture bi, li nga xam daara ji noonu lay doxee. Wax ngeen ko ni ko sëriñ bi bëggee woon, ci loolu rek ngeen nekk. Néew na ci daayira jamono ji yooyu xam ne rawatina fii ci sow nga gis daayira boo xam ay soxna rek a ci nekk. Kon yàlla na leen sëriñ bi defal tawfeex ba li ngeen ci bëgg ngeen amee ko ci noonu. Waaye dañuy ñëwaat ci beneen aspect bi, muy ku ne xam ne tey li fi ëpp ci mbooloo bu ñu ñëwee fii, li ci ëpp mooy dañoo ñëw ngir xool si jumaa ji wala ngir ñëw si ngir teertu si sëriñ bi. Ñii indi wuñ fi dara, ñii dañoo ñëwee noonu amuñu fuñ dal, ñii dañoo ñëw indi wuñ luñ lekk, ñii dañoo ñëw indi wuñ luñ ñaan. Ana ñooñu nan ngeen fas leen a jëflante ak ñoom ci seen bernde yi?
Ndeysaan, amuñu xaaj ak seen bernde la ñu wax, te yoonu murit loolu la baaxoo. Loolu rek mooy yitte ji, di togg ñam yi, di jox jaamu Yàlla yi, di tàngal café yi di leen jox, ndax suñu maam Seera Fall, Sidi Ibrahima Fall, noonu la dikkee ci yoon wi, di ñaq, di ñukki, di joxe, di raam, boole kooki jooy. Nga xam ni moom moo taaral yoon wi, Sidi Ibrahima Fall. Kon nag bu Serigne Mountakha ñëwee fii di Serigne Touba ju wér nag, kenn du umpale ni Serigne Mountakha mooy Serigne Touba, ndax Serigne Touba du ko ses sos dara, al mujaddid la, maanaam kéréewul li fi yonent bi bàyyi la yeesal, ndax moo ko wax: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul gharra wa inni ahmadu. Kon nag mbégte moomu la ñu am, faw xana loolu. Ñami nag togguñu ko ngir ma Samba, togguñu ko ngir ma Demba, muridu laax lañ wax. Murid mooy ki nam ma jëm ci Yàlla. Amul nag képp koo ni bëggoo dem ci Yàlla mu la déedéet, xajj luñ kenn ku ñëw daan la jox nga lekk, boole ko kanam gu belli te joxale ko ci jaam ak salaam.
Waaw, kon de xam naa sama mbokku ñangeen yi ak mbengeen yi nga xam ne ñu ngi ci alentour bi nañu ñëw jege si fii nga xam ne ñoom ñooy waa diwaanu Soxna Penda Diop. Buñ fi ñëwee incha Allah daal ñu xewloo. Xam naa yaa ngi ànd ak kenn ci soxna yi moom it, muy Soxna Jaara. Ah, Soxna Jaara, boo amee kàddu yoo ci dolli ci li nga xam ne moom la ci soxna ci dolli rek, ñu teewlu ko.
Bismillah, alhamdulilahi wasala abada ala lazi bihi lanal huda bada, seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil waali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen ziar bu baax a baax, di leen tuubal bu baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati. Waa daayira Jawaabu Soxna Penda Diop, jàng ak jàngale, tarbiyo ak teggin.
Dara yitteelu leen lu dul liggéeyal Serigne Touba ci yoonam bi, waaye dara yitteelu leen lu dul defar ay soxna ñu nekk di jàngale xam-xam, waaye itam di jàngale lan alxuraanul karim bi nga xamante ni ñu ngi ko wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di jàngale lan ijji. Bépp soxna boo xamante ne nii xàmmewoo baa xàmmewoo siin, waa daaira Jawaabu Soxna Penda Diop dinañ la jàppale ba nga mën a liir, xàmmee baa xàmmee siin. Waaye itam di jàngale lan sunnatu nabi alayhi salaatu wasalaam, mooy xadis yonent yi. Dañuy jàngale ay xadis itam, lépp jëm ci lan? Ci xam-xam. Ndax jamono bi dañ ne ku ci amul xam-xam kat yaa ngi perte. Kon nag nañu fas yéene góorgóorlu bu baax a baax, jàppale bépp soxna, rawatina jigéen yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal, ndaxte dañ ne al ummu madrasatun, yaay école la, bu baaxee baaxal na société bi yëpp. Kon nag waa Jawaabu Soxna Penda Diop ci loolu la ñuy dox bu baax a baax a baax, ba képp koo xamante ni boo amee sag njaboot di nga ko mën a yar ci njub ak ci li nga xamante ni moom la sëñ bi sant. Ñoo ngi wàcce sunu kàddu nag, day tub bu baax a baax.
Kon jërëjëf, muy mel ne loolu moom moo nekkoon kàddu yi nga xam ne loolu lañ ko taataan fii ci waa daayira diwaanu Jawaabu Soxna Penda Diop. Kon xam naa ñu ngi leen di dox daja ci beneen daayira, incha Allah.